أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu bi gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañ nekk, waaye ci bis bu màgg bi nga xam ne moom lañuy dëdmal, di bis bi nga xam ne ci lañ amee ndam, ci lañ amee lépp loo xam ne am nañ ko rek ci Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim. Di nuyoo bi ak ndokkeel yépp ñu tàmbale ko ci ki nga xam ne moom la ci Yàlla jiital, di Mawlana Cheikh Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal suñ boroom sàmm ko, aar ko ba naal yi nga xam ne moom la naa la liggéeyal sëriñ bi mu sottal yépp, dañu ànd ko moom ci barkeb sëriñ bi. Ni ko noonu la ñuy ziyaare ki nga xam ne moom la Yàlla def ci boppu njabootu dëkk bi nga xam ne fi lañ nekk, te di njabootu borom Daarul Muxti, ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi di Sëriñ Xaalit. Moom it loolu ñu ñaanal Sëriñ Muntaxa, moom lañ koy ñaanal suñ borom sotti ko ci kaw moom it ci barkeb sëriñ bi, te yàggal fi mbooleem njabootu Cheikhuna Ahmadul Xadim gépp rek. Suñ ko waxee ñëpp dañ ciy dugg. Tey nag ñu ñëw kenn ci kër kenn koo xam ne du ku ñuy xamle ci yu demee nii, waaye du ku ñuy xamle it ci chaîne bi nga xam ne mooy Al Khadimiyyah TV. Yaakaar naa chaîne bi ku ko xam rek xàmmee nañ xar kanamam, waaye it nit la koo xam ne mboolem ñi nga xam ne ñooy suivre chaîne bi rek ñëpp koy béggee. Ngir lan? Ngir taxawaay bu am solo boo xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba ci tool bi nga xam ne mooy tool bi gën a naat ci tooli Serigne bi, te mooy toolu defar nit ñi ak di leen xamal lépp loo xam ne moo aju ci seen diine ak lu aju seen diggante ak Serigne bi. Kilifa gu mag goo nga xam ne moom lañ fekk si nag, te mooy Serigne Ahmadou Darou Mouhty, dafa seen ànd ak moom ci waxtaan woo xam ne suñ ko déggee rek ñëpp danañ xam ne kiñ ko jox ku ko mane la, waaye ku ko yàgg a waxtaane la. Te incha Allah rabbi am nañ yaakaar bu baax a baax sax te ci ne lii ñu wax dana feeñ ci biir waxtaan wi incha Allah. Kon ngir tàmbale rek dañuy jox sëriñ bi mu nuyoo, ñu doog a tàmbale waxtaan wi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaar bu baax a baax, Mbàkke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jaar ci Cheikh Abdul Karim bi nga xam ne moom lañ nar a seqal waxtaan wi, di ko siyaar, di siyaar mboolem mbokki jullit yëpp ak mbokki talibe yëpp, di leen ndokkeel itam ci weer wu tedd wi nga xam ne moom la ñuy tàbbi, muy weeru safar, di weeru sant Yàlla, waaye di weeru sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, di weeru màggal Tuubaa. Mooy ñaan suñu borom mboolem lañu fay jëf ci ay jaamu Yàlla, di ko ko sante ci xeewal yi mu defal sëriñ bi, ñu ngi koy ñaan mu nangu lépp te def ko muy ngën ji barke ci mboolem adduna bépp, daraja sëriñ bi.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne duggee nga ko ci yëf yi. Ñaan Yàlla nangu mboolem ñaan yi nga xam ne ñaan nga ko rek. Comme ni ma ko waxee rek, sëriñ Ahmadou la ñuy àndal tey ci waxtaan wi nga xam ne yi nga xam ne Al Khadimiyyah baaxoo na ko ànd ak yéen ci waajalee ko màggal gi, waaye it muy nekk chaîne boo xam ne leen dong ko tax a jóg, muy liggéey Serigne Touba. Te sëriñ Ahmadou mi, ni ma ko waxee sànq rek, mu bokk ci ñi nga xam ne ràññeeku nañ bu baax a baax ci jaar ci télévision bi ngir xamle njàngaleem sëriñ bi ak yu ci aju. Tey nag tomb bi ñu waxtaanee mooy al Cheikh Ahmadou Bamba al Aashiqul Akbar, mooy Serigne Touba. Xëy na suñ ko doon firi ci wolof sax mooy aji bëgg ji gën a mag. Loolu nag suñ ko waxee rek dana am fa xel dem, mooy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon suñ ko doon wàcce ba gën kaa suufee li ñuy wax mooy Serigne Touba bëgg gi mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne ràññeeku ne ci bañ man koo jàppee ki gën a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ki gën a mag ci ñi bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tomb boobu la ñu war a waxtaanee ak Sëriñ Ahmadu incha Allah rabbi. Tomb bi nag danañ ko tënk ci ñeent ba juróom tomb yoo xam ne incha Allah rabbi ci lañuy waxtaan wi tëddee incha Allah. Waaye ngir tàmbali rek dañuy laaj sëriñ bi laaj bu njëkk bi te mu aju ci bariwaana lu ñuy dégg naan bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diw daa bëgg diw, diw daa bëgg diw. Kon dana baax lool bala ñoo waxtaanee Sëriñ Tuubaa bëgg gi mu bëgg Yonent bi, ñu xam lan ci boppam lañ jublu ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Cheikh Abdul Karim.
Bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy cosaanul diine, ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne: laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmaina. Laa yuhibbu ahadukum mooy mënoo am, maanaam mënoo gëm Yàlla. Laa yu'min, laa ji xam nga day dàq mboolem xeetu ngëm. Laa yu'min mooy ngëm mënta am. Laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Riwaaya bi nga xam ne mboolem ñi nettali xadis, imam Buxaari ak ñëpp nettali nañ ko, moo am ay riwaayaat yu bare bare bare. Am na beneen bu wax ne walladi nafsi bi yadihi laa yuminu ahadukum. Am beneen riwaaya bu wax ne wallahi laa yuminu ahadukum. Am beneen bu wax ne lan yumina ahadukum. Xadis boobu day tegtal ne ngëm mënoo ko am te bëgg lu dul ne da nga bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Dooyam sax ci bëgg ko, waaye moo lay gënal say waajur, gënal la say doom, gënal la àdduna sépp, gënal la sa jëmmi bopp. Ndax gis nañ Sayyiduna Omar ibnul Xattaab, Buxaari nett dina ne wax na yonente bi ne ko: ma yaa ma gënal lépp ba mu des sama jëmmi bopp. Yonente bi ne ko: ah, kon di dese nga matagut. Nee na ba mu ne ko nag fi ne nii nag yaa ma gënal saa bopp, ndax da ko teg loxo, mu daal di yëg nag ne fi ne nii moom yonente bi moo gënal lépp. Nee na bi mu waxee yonente bi ne ko yaa ma gënal sax sama jëmmi bopp, mu ne ko nag al aana yaa Omar, al aana yaa Omar, maanaam sa ngëm mi ngi doog a mat. Noonu la ko war a xam yi tekkee. Kon bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mën nañ ne mooy cosaanul diine. Waaw, mooy cosaanul diine, mooy li mënta ñàkk itam ci jullit bi. Nga xam ne sa ngëm ngir mu mat faw nga bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jëmmi bëgg nag buñ doon taxaw ci di ko xamle moom, loolu mën naa gën a gudd, ndax bari na ay taarifaat, ndax yëg-yëg la boo xam ne day nekk ci doomu aadama. Waaye taarif bi ci gën a matale daal mooy jëmm joo xam ne tey maanaam am nga cofeel ci moom, amuk bëgg ci moom, te loo ko gën a jege sa xol di gën a sedd, sa xel di gën a dal, ngay gën a am mbégteem xol itam. Waaye loo ko gën a sori itam di yëg, di gën a yëg njàqareel xol ak wéetaayu xol ak njàqarek biir. Loolu daanaka mooy bëgg, mooy koo xam ni sa yitte yëpp mooy bëgg koo jege. Loo ko gën a jege sa xol gën a sedd, nga gën a yëg jàmmi biir. Waaye loo ko gën a sori nag sa xol gën a tàng, nga gën a yëg naqaru xol ak jaaxle ak, dégg nga, maanaam jafe-jafe yoo xam ni maanaam doo xam lu la ko yóbbee, lu may ne ki nga bëgg moo la sori. Loolu nag ci cosaan maanaam Yàlla la jaam bi war a gën a bëgg. Walladina amanu ashaddu xubban lillahi. Maanaam Yàlla moom, maanaam xol bi ko suñu borom defal, bi ko suñu borom di liggéey, daa mel ni leen rek moo ko taxoon a jóg, mooy bëgg Yàlla képp moo taxoon mu liggéey ko. Ba tax na xol bi saa yu mosee bëgg Yàlla, dana mos xeetu bëgg koo xam ni amul ci kaw suuf. Mu ne ci ko misaal, bëgg ay xeet la. Dañ wax bëgg koo xam ne bëggu bakkan la, mooy bëgg yi ngay bëgg bànneexi bakkan yi ak mbiri àdduna yi. Am bëgg koo xam ne bëggu ruux la. Bëggu ruux nag moo gën a foor. Bëggu ruux nag ci la ñuy bëgg Yàlla, ci la ñuy bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fi mu ne Sëñ Tuubaa fi ne yow bëgg nga ko, waaye fi ne maanaam lu tax nga bëgg ko fi ne léeg-léeg doo ko mën a expliquer. Fi ne ci misaal saxaaba yi bëgg nga leen, waaye lu tax nga bëgg leen doo ko mën a expliquer. Dañ laa nettali rek seeni jaloore ak seeni jaar-jaar ak seeni melo yu baax ak nañ ànd ak Yonent bi ak niñ baaxee woon, nga bëgg leen te Yàlla tax. Fi ne doomu aadama bëgg moo tax mbirum xol la moo xam ne bis buy ñëw du la tàggu, buy demit du la tàggu. Du loo xam ni loo mën a soppandiku la. Fi mu ne buñ la nettali woon buur ba gën a sori ci àdduna, wala kilifa wala président bi gën a sori ci àdduna, ñu ne la day def lu baax, day dimbale nit ñi, daa taxaw nit ñi, ñëpp di ko tagg ci réew ma, muy defal ñëpp lu baax, fa saase da nga ko daal di bëgg. Waaye buñ la nee président ba gën a sori wala nit ku mën a doon day def lu bon, ñii la tooñ, ñii lay def ci ay njombe, da nga koy daal di bañ ci sa xol. Moo tax bëgg mbirum xol la moo xam ne suñu borom moo ko def ci xol bi. Waaye nag dëgg-dëgg bëgg nag mooy bëgg ruux gi nga xam ne ci la ñuy bëgg Yàlla. Ci biir bëgg Yàlla nag nga bëgg nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa noonu la daan wax. Sëñ Tuubaa wax ne moom yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Man daa giñ ci Yàlla ne suñu borom moom laa gën a bëgg ci lépp lu may moom. Waaye ginnaaw suñu borom nag Yonente bi laa gën a bëgg ci mboolem mbindee fi Yàlla yeeg li Yàlla sàkk. Moo tax kon incha Allahu taala nu war a waxtaane kon jëmmi bëgg yonente bi. Bëgg bari nag ay njariñ. Yonente bi daana wax ne neexiitu ngëm, neexiitu ngëm doo ko mos mukk li fekk da ngaa bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Xadis bi yaakaar naa Buxaari moo ko nat li wax ne salaasun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawata al imaani man kaana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Maanaam neexiitu ngëm. Xam nga bari na ñu nekk ci lislaam te fekk ñoom seen jafe-jafe maanaam mooy dañuy firee bëgg ak topp. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allahu. Seen jafe-jafe foofu la ne mooy bëgg, dañoo jàpp ne moo di topp. Boo toppul daal yonente bi yow bëggoo ko. Fekk ñaari mbir la yu bokkul. Bëgg xol gi mooy jur ak topp, waaye ñaar yi bokkuñu. Fi ne naafiq yi, misaal bi mooy naafiq yi ña nga woon biir Madina Munawara, daanañ topp yonente bi de, di ànd ak moom di julli, lépp lu mu digle ñu koy def, waaye bëgg ñu woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoo doon wax ne lain rajaana ila al madinati li yuxrijanna al a'azzu minha al-adalla. Kon kooku bëggul yonente bi, xam nga. Waaye li yonente bi daa def lépp da ci ànd ak moom di ko topp. Kon topp ak bëgg ñaar yu bokkuñu. Maanaam bëgg xol gi nga xam ne nag moom mooy yëg-yëgi xol yooyu ak cofeel googu ak nammeel googu ak bëgg a dem fi moom, bëgg àgg fi moom, bëgg a nekk ak moom, loolu yi moom la ñuy wax mooy lii maye nag. Maanaam mooy lii maye ngëm, dëgg dëgg ngëm. Ndax suufiyanke yi dañuy wax loo xam ne dara du ko dindi. Dañuy wax ne léppi ngëm ci xol bi yonente ba la yem, la nekk. Léegi nag sa xol, ñaari xol leen di boole mooy ak bëgg. Li wa téléphone yi, xam nga day am ñaar téléphone yoo xam ne mën nañu ànd di jokkalante, dañuy wax Bluetooth. Bluetooth boobu nag moom fi ne tey mooy bëgg. Bëgg mooy jokkale ñaari xol. Bu bëgg gi amee nag, li ne ci xolub yonte bi day man di royaat, mooy ngëm googu, dégg nga, day man di royaat di dugg ci sa xol. Yonte bi di la wàll ak ngëm. Loolu mas na ko dégg ci li mu wax ne huwa uznu xayrin lakum, du noonu la? Yuminu billahi wa yuminu lil muminina, yuminu lil muminina, yuminu lil muminina. Seetal baat boobu, maanaam mooy gëm-gëmaale nu. Loolu nag lii koy tekki mooy lii rek. Kon bëgg lu mënta ñàkk ci diina la. Yonent bi daal wax ne am na ko ma wax ne ko, yaakaar na Abu Musa al Ashari moo nettali xadis bi. Xadis bi moom it amul jafe-jafe, mi ngi ci Buxaari, nettali na ko Muslim, Abu Dawud ak ñeneen. Dafa wax, dafa am ko wax yonent bi ne ko al rajulu yuhibbu al qawma wa lamma yalxaq bihim. Maa nit koo xam ne day bëgg aw nit te mënta àgg fa ñoom, mënta jëf seeni jëf, mënta tolloog ñoom ci dara, waaye bëgg na leen daal, waaye xam na ne moom lott na ci àgg fi ñoom ak def seeni jëf ak mel ni ñoom. Yonent bi la mu ko tontu mooy al mar'u maa man ahab. Nit ku ne kam bëgg duñ teqali ko. Moo tax xam bëgg daa dëgg daa am ay secret, xam nga. Waaye ki nga bëgg, boo bëggee yonent bi, yonent bi du ngeen teqali ko mukk. Moo tax mu daa wax ne man ahabbani kaana ma'i fil janna. Ku ko bëgg faw, dégg nga, maanaam da nga tàbbi àjjana te yéenay bokk nekk. Loolu al Asbahani indi ko ci Targhib. Xadis boobu doonte am nay wax.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf sëriñ bi ci dugg gu am solo googu nga xam dugg nga ko ci waxtaane, te mooy xam leen ñu lan mooy bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga tàmbalee ko ci xamal ñu lan mooy bëgg ak am solo soo xam ne am na ko. Ni nga ko xamlee rek mooy liñ naan ma laa yatimul waajib illa bihi fa huwa waajibun. Kon bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wartef la ci képp koo xam aji gëm nga. Ci loolu nag mooy ñu dugal ci ñaareel tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg sëriñ bi nga ñëwal ñu ci, mooy junj nga ko sax wala wax nga ci yenn sax, mooy solo si nga xam ne bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ci ki nga xam ne moo bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yan màndarga la ñuy xamee ne diw mii bëgg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Cheikh Abdul Karim. Maanaam solo si xaw naa cee dikk, ndax xadis yooyu mu wax rek, laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi salaasu man kunna fiihin wajada bihinna xalaawata al iman. Yooyu xadis yooyu day wane solo si. Waaye li ma taxam mooy saxaaba yi bëggoon nañ ko, suñ borom sax moo ko jëkk bëgg moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi moom mooy jaam bi Yàlla teral, dégg nga, soppal ko boppam, bëggal ko boppam. Yàlla defit mu waajal ko itam, wax ci moom ay wax yoo xam ne nit maanaam mosu ko wax ci nit, jëflanteeg moom ay teraanga yoo xam ne mosu koo defal nit.
Ne booy dugg ci lislaam ji faw nga tudd turam, lu ko may doo duggagun. Boo ne laa ilaha illallah faw nga ne muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ne julli nga xam ne tey moom xam nga ne Yàlla lañ koy defal, xam nga. Waaye bu ñuy woote julli faw nga dégg bu ne ashhadu an laa ilaha illallah, ñu teg ci wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Waaw, fi ne bu ñuy liqaam noonu biir julli gi itam booy taaye faw nga ne wa ashhadu an laa ilaha wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Maanaam biir julli mënoon ne Yàlla rek lañ koy defal, xam nga. Fi ne li gën a rëy sax mooy suñu borom ci boppam am na jaamu Yàlla goo xam nee na moom képp lay def, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Nga xam ne loolu suñu borom da koy def, te suñu borom moom la ñuy jaamu, xam nga dara wóoru ko ci xeeti jaamu Yàlla, amul lenn jaamu gu muy def moom, waaye neen day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéemul ci loolu fi ne tey maanaam alquranul karim fi ne bari na jëf yoo xam ni da koy digle, waaye da koy digle waaye boole ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoo xam ne tey bu wëccutoon ci alquran dina wax ne am na yoo xam ni bu wëccutoon ci alquran fi ne maanaam ku ko wax ñu ne la mushrik nga. Ndax fi ne alquran la ñuy gis lu mu wax boole ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci misaal, maanaam ci wàllu gëm, xam nga da wax ne aminu billahi wa bi rasulihi. Xam nga topp sax moo jiitu. Di wax ne atiu llaha wa atiu llaha war rasula, ngeen topp Yàlla, topp rasul bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Yàlla mënoon na ngeen topp Yàlla képp de sëñ bi, waaye da cee boole ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ngëmit gis nga innamal mu'minu alladina amanu, dégg nga, billahi wa rasulihi, ak lu wax ne yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi, dégg nga, wa rasulihi. Nga xam ne tey gëm leen, mënoon na ngeen gëm Yàlla kese de sëñ bi, Yàlla xam nga moom kese mooy Yàlla, waaye da ciy boole ngeen gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga jaayante fi ne mënoon na ne ngeen jaayante Yàlla rek, waaye dafa da ci wax baat sax, da ko wax waxin woo xam ne sax ni ma koy waxee bu ñëwtoon ci alxuraan ñëpp maanaam ku ko wax ñu la yëfar nga. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, waxut ka annama de, innama adaatu xasr la, mooy Yàlla ci boobu lay jaayanteel. Mu teg ci yadullahi fawqa aydihim, him mooy yonte bi moo tegoon loxoom, saxaaba yëpp teg seen loxo, waaye wax ko yadullahi fawqa aydikum, moom bu ko wax yonte bi bokk ci, waaye yadullahi fawqa aydihim, te ne woon na innama yubayi'una Allah. Wala sëñ bi wax yooyu moom mooy Yàlla ci moom la ñuy jaayanteel, te loxob Yàlla moo tege ci kaw seeni loxo ñoom. Xam nga loolu kenn mënu ko teg.
Macha Allah.
Moo tax bi de maanaam alxuraan moom loolu moo ko fees moom.
Macha Allah.
Képp ku Yàlla dañ ci moom, day wax ne képp ku yonente bi dañ ci moom, Yàlla dañ na ci yow. Baraatu min Allahi wa rasulihi. Képp ku Yàlla àndal itam, maanaam suñu borom ànd maanaam léeg-léeg sax ba ci jox, xam nga joxe moom dangaa war a jàpp ne Yàlla rek moo koy joxe, waaye léeg-léeg mu ne mu wax ne walaw annahum radu ma aataahum allahu wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allahu sa yuutina allahu min fadlihi wa rasuluhu. Xam ne Yàlla day mel ne Yàlla day joxe, yonent bi joxe. Moo tax kon gaa ñi ñuy tuumaal dinu ci coow yu bare bari waxtu ne di wax mbiri sirk moom ñoom day maanaam kon nañ jàngaat alxuraan daal. Alxuraan moom mooy téere bi, lii ñu def lépp ci alxuraan la nekk. Gis nga moo tax kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii suñu borom gën a fonk ci jaam ñi, mooy yonente boo xam ne tey suñu borom du ko woo mukk sàllalu ko. Moom fi léegi nga gis jëmm yoo xam ne yonente bi duñ ko maanaam Muhammad képp la ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam, duñ wax annabi wala ar rasul, te loolu suñu borom mosu ko def ci alxuraan. Yonente yi ci des yëpp nag woo na leen, yaa Aadamu uskun, yaa Nuuhu ihbit, yaa Ibrahimu a'rid, yaa Isa, yaa Isa bna Maryam, yaa Zakariya inna nubashiruk, yaa Muusa inni stafaytuka, yaa Yaxya xudil kitaaba. Waaye rasul lay moom mosu ko woo mukk salalu ko, da koy wax ne ko yaa ayuha rasulu la koy wax, laa yaxzunka alladina yusaari'una fil kufr, ak yaa ayuha nabiyu, ak yaa ayuha almuzammilu, yaa ayuha almuddathiru. Dégg nga, waaye du ko woo ci turam kese. Buy tudd turam day fekk muy wax ci biiri wax mu tuddaale ko. Dañuy wax ixbaar. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi ne tey yonente yëpp boo seetloo ci alxuraan ñooy weddil seen bopp, bu leen yéefar yi di tuumal, ñooy weddil seen bopp, ñooy défendre seen bopp. Waaye suñu borom moom mooy défendre yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Def luñ ko wax mooy wàccee aaye défendre ko. Biñ ne dégg nga Day ay ab waykat la, dafa wax ne wa ma allamnaahu shi'ra. Biñ ne dafa am njabarkat, dama jege kaahin, dafa wax ne wama wala bi qawli kaahin. Dégg nga, biñ ne maanaam dafa ànd xelam, dafa wax ne maa dalla saaxibukum. Dégg nga, bi ñu ne majnun, mu ne wa ma saaxibukum bi majnun. Dégg nga, maanaam waaw, biñ ne yuallimuhu bashar, dafa wax ne lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi ajami wa hada lisaanun arabiyyun mubin. Yonente yëpp itam ba ca kaw suuf, ba yonente yi tàmbale wàcc ba ci Seydina Isa mi mujj, ku ci ne suñu borom daan wax ne waxal nit ñi nee leen kat am na yonente buy waaj a ñëwi, mu ngi tudd Ahmad, wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Moo tax ci alxuraan it moom képp lañ gis suñu borom giñ ci ak dundam. Waaw, la amruka, la amruka innahum la fi shakratihim ya'mahuna. Waaw, saxaaba yi itam yonente bi ci suñu borom ci moo leen jàngal teggi ni ñu war a am ci moom, wax ne bu leen ko woo maanaam di ko jooru, inna alladina yunaadunaka min waraai alxujuraati aktharuhum la yaqiluuna. Xool sëñ bi maanaam teggin yooyu rek, maanaam bu ngeen toogee fi moom it, xam nga wax na leen ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, bu leen wax ca kaw seen kàddu di gën a kawe kàddoom. Dégg nga, wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd, bu leen toog ak moom mel ne ku toog sa morom, an tahbata a'malukum, maanaam seeni jëf ay yàqu. Du ci da ngay am bàkkaar wala da nga def lu xaraam, maanaam sa jëf ci boom mooy yàqu. Kon kooku moom sëñ bi maanaam moom foofu la toll. Dégg nga, mooy kii sunu borom gën a bëgg. Moo tax daana wax xadis yoo xam ne duñ ko xadis yi moom Buxaari ji moom moo ko net, inni lastu ka mislikum, maanaam bokkuma ak yéen. Xam nga sunu borom wax na ne qul innama ana basharun mislukum, waaye da caa teg yuuxa ilayya, foofu la wute nit ñi. Ah, ndax yonente bi xam nga loolu sax buñ ci duggee day mooy bañ mu jël waxtaan wi.
Macha Allah.
Waaw, waaye yonente bi moom maam moom bëgg ko mi ngi tàmbalee ci Yàlla, ci moom da ko bëggal boppam, jiital ko ci lépp. Ba ku bëgg a dem ci Yàlla faaw nga jaar ci moom.
Macha Allah.
Ginnaaw loolu itam maanaam adduna sépp ko bëgg, ñëpp ko bëgg, awalim yëpp ko bëgg, nit rek ak jinne ñoo am ñu ko wedde. Te saxaaba yi ñoom bokk ñoon ci loolu.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi ci leeral am solo yi nga xam ne andi nga ko ci njëriñul bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga andee ko ci anam goo xam ne bu am solo la, goo xam ne delluwaay bépp alxuraan la. Kon alxuraan moo ci jiitu ñëpp. Xëy na sëñ bi, xëy na waxtu wi mooy dem sax moo tax, waaye foofu rek daanaka mënoon nañ cee bàyyi nga xuus yi bu baax a baax, waaye ngir ne comme que dañuy tënk ci waxtu wi moo tax ñuy dem ci tomb ci topp, muy ñu ñëw ci waxtaanee dëggi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, bëgg gi nga xam ne moom la bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nag moom mooy ki gën a bëgg Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mawdu bi biñ ko njëkkee bind, maa ngi ko tudde woon al aashiq al akbar, mooy ki gën a jeex ci bëgg Yonent bi. Xam nga xubbu mahabba mooy bëgg xol, waaye bu taree ba tar ba dem ci dayo ba dañ ko tuddee ishq. Moo tax ishq moo gën a fort. Boo gisee yenn borom xam yi di wax ne Yàlla kenn wërta wax ak moom ci wàllu ishq, ndax bëgg gu tar, maanaam dayo bëgg kenn mën ci àgg ci Yàlla. Loolu Imaam Ghazali wax na ci ak ñeneen ak ñeneen. Waaye Sëñ Tuubaa moom bëgg gi mu amoon ishq lañ koy melale. Moom rek la man, maanaam dayo bëgg mooy bëgg Sëñ Tuubaa bëggoon Rasul lay, moom la bëggoon Yàlla itam. Waaye ginnaaw ci yonent bi la ñuy waxee, kon tey jii dañ koy jagleel, kon noonu nga wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu li koy firndeel mooy yonent bi tëjutoon buntub ne waxutoon ne saxaaba yi ñoo ma gën a bëgg ñëpp. Léeg-léeg gis koo xam ne bu ñu waxee baat yi day daal am jafe-jafe tàmbale, waaye fekk yonent bi moo wax xadis boo xam ne tey kenn du ko weddi. Xadis bi mi ngi ci, dégg nga, imaam Muslim moo ko nettali. Mooy xadis bi wax ne min ashaddi ummati lii xubban, maanaam ñi may gën a bëgg ci sama xeet wi, naasun yakunuuna baadi, sama ginnaaw la ñuy ñëw. Daal cee teg ne yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi. Maanaam ñi may gën a bëgg neen sama ginnaaw la ñuy ñëw, te neen danañ ci am koo xam ne kenn ci ñoom maanaam dana siiw buñ nekkoon joxel sa njaboot gépp ak sa alal jëpp te gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jaral ko ko. Am na benn riwaaye boo xam ni moom it mi ngi ci Majmau Zawaid bu Haythami, boo xam ne indi na Bazaar, yaakaar naa moo ko net, indi na riwaay ñoo ko net, du jar ñu taxaw ci delluwaay yi, waaye bind nañ ci téere ni nga ko xamee, tudde ko Mahabbat Rasul Karim indal Abdul Xadim, téere boo xam ne xëy na ko ca dellu di nga gis delluwaay yëpp. Imaamul Bazaar moo nettali ne inna qawman yatuuna min baadi yawaddu ahaduhum an yaftadiya bi ru'yati ahlahu wa maalahu. Maanaam sama ginnaaw Aw nit dana ñëw ñoo xam ne kenn ci ñoom, buñ ne ko woon nga jote yonente bi, maanaam gis yonente bi teg ko bët, dana ko jaral alalam jëpp ak njabootam gépp ak lim am lépp mu joxe ko ngir teg bët Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, kooku nag yonente bi ci xadis yu bari day wax ne waditu anni law laqiitu ixwaani ak mata alqa ahbaabi, kañ laay dajeeg sama saxaaba yi, sama soppe ya. Am na bis boo xam ne saxaaba yi dane ko, ndax da ko wax ay yoon, inni la mushtaqun ila ixwaani, waditu anni law raaytu ixwaani. Am ci saxaaba yi ne ko waaw, awa lasna ixwaanaka, ñi ngay wax xanaa du ñun ñi, ñun saxaaba yi? Mu ne leen déedéet, yéen samay saxaaba ngeen, waaye ñi may wax sama soppe yooyu ak sama ñi nga xam ne ñoo ma bëgg dëgg-dëgg, sama ginnaaw lañuy ñëw. Teg ci ne ana ilayhim bil ashwaaqi, daal ci teg ne tuuba liman amana bi walam yarani, tuuba liman amana bi walam yarani.
Macha Allah.
Xam nga tuuba sëñ bi ko moom, liman amana bi walam yarani. Xam nga loolu leer na moom, xadis bu leer la.
Junj gu leer nañu la.
Loolu leer na, leer na sëñ bi. Maanaam tuuba ñeel na ki nga xam ne damaa gëm te gisuma.
Te ki ñuy waxtaane mooy borom Tuuba.
Mooy borom Tuuba.
Macha Allah.
Sëñ bi leer na.
Loolu du hasard moom, macha Allah.
Hasard amul fenn.
Hasard amul ci de, macha Allah, loolu de.
Kon la ca des nag mooy saxaaba yi dañ ko waxee ne ko awalas na ixwaanaka, mu ne ko antum ashaabi wa ixwaani, sama ñi may wax kat, alladina amanu walam yaraw ni, dañ maa gëm te gisuñu ma. Ana ilayhim bil ashwaq. Waaw, maanaam maa ngi namm am cofeel ci bëgg leen a gis ñoom ñooñu. Ñooñee nag ni ma koy waxee lu bare bari, kooka moom kenn rek laa ci xam koo xam ne moom dëppoo naag waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne moom dafa jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam goo xam ni dadaa wax ne bu mu fekkutoon dara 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 lu jóge ci yonente bi, du alquran, du sunna, du xadis, du dara, te asamaan si mu wóor ma ne yonente bi daana ci teg bët rek, neen loolu dana ma mën a àggale ci li ma bëgg ci moom.
Waaw,
macha Allah. Maanaam kooku lañ daa gis, Cheikh Ahmadou Bamba lañ daa gis mu daa wax ne yaa sayyidi yaa rasulallahi yaa garadi inni la dal baabi kal masfuudi fi qaradi. Maanaam maa ngi ci bunt bi mel ne ku ñu jéng, du ma fi jógee mukk, xalaatuma ko. Nga xam ne yitteem moo doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp. Waaw, fi mu ne maxat mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Maanaam bëgg mu bëgg yonente bi daa tax mënut a bëgg leneen moom. Am fu mu wax sax ne yun si fuaadi xubbuhu xubbal wara fa kayfa laa wa minhu ma xustu jara. Maanaam bëgg gi ma ko bëgg daa tax mënatuma bëgg dara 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 ci mbindeef yi. Àgg ci wax ne fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qalami. Xam nga li mu wax ne tuuba, maanaam an yaftadi bi, maanaam bi ru'yati ahlahu wa maalahu. Xam nga mu wax ne moom la sëñ bi wax fii ne su fekkoon kuñ mën a jot la dinaa ko jote sama dereti bopp. Fadaytuhu law kaana yufda bi dami, sama dereti bopp dinaa jekk naa ci jote ko ko ak sama làmmiñ wi ak sama loxo bi ak sama bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qadami. Am na feneen fu wax ne dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu. Maanaam sama dereti bopp, sama jëmmi bopp, sama njaboot, sama lépp jekk naa ci jote ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Ndax moom mboolem li mu amoon da ko defoon addi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te gis nañ muy wax ne jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Lépp lu ma am rek def naa ko addi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu nag du ci yem, da ci tàmbale nag di ko di lim nag. Léeg-léeg mu ne jutt lahul yawma bi ruuxi, jox naa ko ruugi, wal badan, jox naa ko jëmm ji, wa waladi, sama njaboot gépp jox naa ko ko doom yi, wa walidayya, sama ñaari waajur it jox naa ko ko addiya fil alan.
Macha Allah, macha Allah, sëñ bi.
Loolu mu ne xabawtu, léeg-léeg mu ne xabawtu bi xidmati wa nafsi. An liggéey bi may liggéey itam jox naa ko ko.
Macha Allah.
Léeg-léeg mu ne kër yi laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawiza.
Macha Allah.
Léeg-léeg mu ne nos bi ci moom, sama nos ci moom dama ko jël teg ci loxo yonent bi.
Macha Allah.
Imaamil yawma jaaltuhu abad fi yadi ahmada. Léeg-léeg weer yeeg yooyu bindam na xëbli nabii sanati wa shahri wa hablahu sirri ridan wa jahri.
Macha Allah, sëñ bi. Macha Allah, jërëjëf sëñ bi.
Muhammadun mi nga ko.
Macha Allah.
Nañ ci wax lu gën a bari.
Waaw, moom kay macha Allah, wax dëgg Yàlla. Xam naa li fi wax ci li firndeel sëñ bi moom mooy ki gën a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga ci jot a wax nii rek doy na ci firnde, waaye am na yooyu junj yoo xam ne xëy na faaw ñu taxaw ci yenn yi rek yi nga xam ne mooy feeñal bëgg gi nga xam ne sëriñ bi bëggoon na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ne doxee na ci doxin woo xam ne amu ci moroom.
Nga xam ne junjub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis bi, sëñ bi doon gi mu ko doon, am na ay jëf wala ay taxawaay yoo xam ne mooy feeñal yooyu. Ñu am ñu jël ci lu mel ne bëgg gi mu bëggoon a dem ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan. Waaw, sëñ Abdou Karim, Sëñ Tuubaa moom dundam gépp day firndeel lii nu wax ni mooy bëgg gi mu bëgg Yonent bi. Maanaam Sëñ Tuubaa daa jàppoon ne adduna maanaam lenn fi neex, dégg nga, lenn itam moo fi taaru, lenn moo fi jag, lenn moo fi baax, lenn moo fi am solo, te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa ladatuha, salla alayhi alladi al bahrayni qad maraja. Moo tax daa wax ne man sant naa Yàlla ndax am naa lu doy sëkk loo xam ne kenn amu ko, wala boog ñi ko am bëriwut, te mooy bëgg naa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal muxta kafaafan yaktafi. Maanaam yonente bi moo doon yitteem ci lépp. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. Maanaam moom lay yittewoo, moom lay dakk, moom lay wër, loo ma gis ma nekkit moo ma ca bàyyi, lépp lu mu génn génn na ca. Xam nga sëñ bi loolu foofu la bëgg yem. Maanaam yonente bi moo doon wéttalam ci lépp. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati, Taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamaati wal ada wa jannati. Maanaam mooy sama aljana moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Maanaam mooy ab cëram. Moom dana wax ne mën a tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam damay julli ci moom wala ma koy tagg. Nee na loolu ci kaw suuf jàpp naa ne tawfeexi suñu borom la. Dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bis salaati qismati wa ribxi. Daal ci teg dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan dalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi maxdi taxsiisil ali dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arim. Maanaam tawfeex la juma suñu borom defal. Waaye loolu sax nee na li sëñ Baye Jaxate wax ne lii fàggu sax mayewu ko, yitte ju rëy mayewu ko, maanaam sa góorgóorlu sax mayewu ko, mooy mën a tudd turam wi, moo xam damay julli ci moom wala may kii. Maanaam fi ne daana wax ne sama jëmm ji bu wéradee benn saafara la am, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xol bi itam noonu, saa yu jagadee benn saafara la am, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sifaau jismi wa sifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Moo tax nag dafa laboon ci géejug bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Maanaam bëgg gi ma ko bëgg tax na ma fàtte mboolem lu nit di bëgg ci kaw suuf. Moo xam mbirum soxna la, wala muy mbirum, dégg nga, alal, wala muy ay waruwaay wala ay dëkkuwaay, lépp mënatuma ko, man daa génn sama xel. Man laa mujjoon àgg ci li ñuy wax sakirtu min xamri mahabbati nabi. Dama mandi bu doon am ñolul li ñu naan yi nga xam ne day tàggoo sagom. Maanaam dama mandi, damaa dem ba antuma sama sago ci bëgg ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax nag mu lab nag xariqtu fi baxri mahabbati rasul wa artaji bihi ridaa wal qabul. Ahmadu man saara nahaari layla bi xubbihi waqad adaa layla. Maanaam bëccëg gi sax mi ngi mel ne guddi ci man, lëndëm këriis ngir cofeel gu tar am ci yonent bi. Loolu yi nga wax nag ngir firndeel loolu nag, kon dañuy wax maanaam diggam ak dañ ci joxe misaal ci ni mu bëggoon a siyaare ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moom da ngay day gën a leeral, ndax lii mën nga ne ay wax la, waaye jëf yi moom jëfam yëpp loolu lay firndeel. Kon ñu jël ci misaal comme li nga wax ni mooy bëgg gi mu bëggoon a siyaare ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu fi mu tàmbalee mooy, xam nga diiru Maam Mor Anta Sali ne ci kaw suuf, Sëñ Tuubaa moom booba moom nga xam ne 30 at ci lay toll ba ni mu fi jógee, bi fi Maam Mor Anta Sali jógee. Booba sëñ bi diirum nekku Maam Mor Anta Sali mësta yëngal dara, moom daa nekk ci suufu Maam Mor Anta Sali, nekk ci aw ay ak kilifteefam, nekk ci ndigalam ak bàyyi tere. Du yëngal, du lijjanti, du teg, du bàyyi, lépp da ko boppam da ko bàyyi woon ak Maam Mor Anta Sali. Lu mu ko digal mu def, lu mu tere mu bàyyi, ndax moo doon ab sëriñam. Qaala ibnu cheikhi, qaala ibnu cheikhi alladi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammadu. Xam nga foofu sax cofeel gi dafay dikkaat. Mi ngi àndoon ak bëgg bëgg yonent bi, bëggoon naa génn réew mi, bëggoon a dem gànnaar, bëggoon a dem sax aji Makka, waaye ginnaaw ne Maam Mor Anta Sali ngi fi te jox ko ndigal rek, dana woon tekk, jéemuta du ko jiitu ci lenn. Waaye fee xam nga loo daa ne maanaam waajuram mooy sëriñam, waaye lenn rek la sant ci jëmmam, mooy tudd gi mu tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu mu wax ne ahmadu hada qaala inni ahmadu inna xayral qawli inni ahmadu. Maanaam ahmadu mii kat nee na man ahmadu laa tudd, nee na li gën a kawe nag ci kaw suuf te gën a baax ci xeeti wax yëpp mooy nga mën a wax ne man ahmadu laa tudd. Loolu dara gën a kaw, dara gën ko kawe ci xeeti xewal yi.
Léegi nag moo tax nag bi Mamadou Anta Sali jógee nag ay 1299, dégg nga, ci ay 1881, dégg nga, foofee nag la tàmbale waaj ngir bëgg a siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida yi mu fi def da ngay gis mu di ko ñaan: arju bi rahmatihi lmuhdaati sayyidina zawri madinatahu daara rayaxiini daarul mata ma yazurha zairun li hudan yasad hiya daaru daarul xaqi wa diini. Nee na maa ngi ñaan ci barkeb Rasulullah, ci yërmande Yàlla ji nga xam ne mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ñaan suñu borom mu may ma ma siyaare ji madinatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, al madina al munawwara, dëkk boobe nga xam ne lépp daa maanaam mbedd yaag lépp dañ ko parfumé. Waaw, nga xam ne dëkk booba nee na nit ku ko siyaare ji te nekk ci njub, faaw sa xol féex, faaw nga am tex ak xol ak bànneexub xol boo xam da nga ko yëg. Te loolu sëñ bi lu ko gën a wér amut. Bala nga koo dégg sax bayit yi fi ne da ngaa dugg Madina Munawwara. Moo tax da ko daa mébét. Xam nga wax na ba tey: yaa laytani qad zurtuhu bi jasadi ka xaatiri xatta yuzila awadi. Ak a neexoon ma mën a ko siyaare, sama jëmm ji mën ko siyaare ji ni ko sama xel mi nag di siyaare ji nag. Xel moom nee na du fa jug moom, waxtu ne mi ngi bàggante. Waaw, léeg-léeg itam maanaam mu bind xasida yoo xam day ñee, day mel ne ku ñee waa Madina Munawwara ci nekk gañ nekk ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy lu mel ni wax ne: ahlal madinati minni sarmadan lakum abqa salaamin yutibul qalba wal jasada la ziltumu dëhra fi safwin wa tawsiatin yakfikum allahu fi daarini man anada fuztum bi kawni ibni abdillahi jaarakum wa kawnikum xawlahu fal taxmadu samada. Waa Madina, maa ngi leen di nuyoo nuyu bi gën a kawe ci xeeti nuyoo yi, waaye nag na ngeen sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax dëkk gi ngeen dëkk ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ko wër ko, dina loolu dara féeti ko kaw ci kaw suuf. Ànd ak loolu itam jéem naa bëgg a dem, moom waaj na ba tey ngir bëgg a dem, waaye dafa amoon gàllankoor. Gàllankoor bi léeg-léeg day wax ne maanaam sama jëmm moo gàllankoor: wa huwa alladi ayqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Maanaam jëmm ji moom gàllankooru na, waaye nag làmmiñ wi du dañ mukk di ko siyaare waxtu wu ne, xol bi itam noonu, waaye jëmm ji nag moo gàllankooru. Léeg-léeg gàllankoor boobu mu dem ba ne lii sax dootu gàllankoor, waaye nag sikk la su ne ci man. Xam naa li tax daal yoon suñ moom suñu borom jëpp na lu ma ko daal ba léegi mënuma ko siyaare ji, mooy dama am sikk daal su rëy. Waaw, yaququni aybi ani ziyaara, man dafa am sikk su rëy daal, xam naa moo tax rek mënuma ko siyaare ji. Wa artaji bi matxihil busaara, moo tax nag naa sax ci di ko tagg rek moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Léeg-léeg sax mu wax ne yasuuni aybi wa ayni lam tara, maanaam sikk si itam dara neexuma ci, ndax li tax sama bët mënta tege ci moom, xam naa moom sikk su rëy la te waaye sikk soosu naqari na ma lool. Walam taral madinatal munawwara, yasuuni aybi wa ayni lam tara walam taral madinatal munawwara. Léeg-léeg mu ne kat lii dootul sikk, maanaam bàkkaar la moom bu rëy rëy boo xam ne moo tax suñu borom xañ ma ma mën a siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yaququni dambi xatta lam ara wa lam ara al madinata al munawwara, maanaam am naa bàkkaar bu rëy boo xam ne tey maanaam moo tax suñu borom maanaam tax ba gisuma yonente bi te teguma bëtit Madina munawwara. Bàkkaar boobu fi ne da ko daa jégalu. Xam boo demee ci raay yi da nga wax ne xafaaru lighfir dunubi wafku kan kabali bi man alaya li tarki zawrahu aaru. Maa ngi ñaan nga jégal ma bàkkaar yi, waaye daa mujj sax ne lii dootu bàkkaar, waaye daa def ci man gàcce, bi man alaya li tarki zawrahu aaru. Kon sëñ bi daa bëggoon a siyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wasallam, gàllankooru mënu ko. Bi mu demee ba man ko nag, ci la ko fi tubaab yi jële mu nekk ca géej ga. Waaye waxtu ne xolam moom dana wax ne xol bi moom waxtu ne moom mi ngi siyaare yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yazuruka minni haythuma kuntu yaa muhyi fuaadi wa ruuxi bil busharati da tayyi. Xol bi moom waxtu ne mi ngi bàggante, ruux gi noonu mi ngi lay siyaar si. Teewul itam maanaam cofeel gi mu amoon ci bëgg a siyaare ji yonente bi moom waxtu ne day yokk. Loolu ngay seetlu ci mbind yi mu bind ci diggante boobu. Xam nga léeg-léeg mu wax ne inni laka dëhra du shawqin fa xus bi yadi, maanaam maa cofeel gi gën naa yokk, maa ngi lay namm, maa ngi bëgg a ñëw fi yow. Dégg nga, léeg-léeg mu am na bam am na xitaa bu ndaw boo xam ne moom da ca àgg nag. Dama la jégal moom kenn ni ma ko tudde saalit, waaye moom bu doon suñ classe gi nga ne moom xaw naa dugg ci saalit, ndax dafa wax ne kat fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi, maanaam xol bi moom fi ne mënatut a toog, moom mi ngi yëngu ngir bëgg a siyaara ji Rasulullah sallam. Teg ca yaa laytani tirtu, mooy ak a neexoon ma mën a naaw, Xam nga ma saxi laaf mën a naaw. Aw li kaana darnuufu wala durnuufu, durnuufu mooy gileem gu mag mu mën ko am. Aw niltu zaadan baligan aw qadartu ala qat'i lmahaamihi xaytu shawqu maaluufu li kay azura rasulallahi maljaana yowma alqiyamati mahma xaaza taxwifu. Maanaam bayt yi bayt yu doy waar la. Waaw, fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi yaa laytani tirtu aw li kaana durnuufu aw niltu zaadan baligan aw qadartu ala qat'i lmahaamihi xaytu shawqu maaluufu li kay azura rasulallahi maljaana yowma alqiyamati mahma xaaza taxwifu. Mooy xol baa ngi yëngu ngir bëgg a siyaare ji rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ak neexoon ma saxi laaf mën a naaw dem siyaare ji ko sallallahu alayhi wasallam, wala ma am gileem gu mag gu ma mën a war, dégg nga, wala ma am yóbbal bu doy, dégg nga, bu ma mën a yóbbu, wala ma mën a dog gott bi rek di dox rek ba àgg fa Madinal Munawwara, wala boog sax, dégg nga, moom nee na lu ma ci fekk rek ci yoon wi sax ma moom jekk naa ngir loolu, ngir mën a siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Léeg-léeg mu wax ne yasuuni mawti wa ayni lam tara wa lam ara al madinatul munawwara. Li ma naqari mooy nara faatu te du ma teg bët madinal munawwara, du ma siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Bi nga xamee ne nag àgg na ci gàllankoor moom, daa mujj nag di ñaan Yàlla ne ko nag Yàlla dara tëw la te man nga lépp, suñu borom ala kulli shay'in qadir, borom dara tëw ko. Ginnaaw mënuma ko siyaare ji nag, maa ngi lay ñaan nga may ma ma teg ko bët, ma gis ko ci lu ay nelaw. Daana ko gis ci ay nelaw moom lu bari, waaye da wax ne kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz. Maanaam jamono ju ne leen rek laay mébét mooy mën a dajeeg rasulullah sallallahu alayhi wasallam, giseeg moom ci lu ay nelaw, ne loolu kat xam naa rëy na, waaye suñu borom moom dara rëyut fi moom, lépp la man. Loolu yi da ko daa mébét, la'allahu yalxaduni, aka neexoon mu gendiku ma moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa yadkuru, aka neexoon mu fàttaliku ma, wa yajburul kasra wa naxwi yanduru, aka neexoon, maanaam waxuma mu xool ma waaye mu xool rek wet yi ma ne. Salaam. La'allahu yuhibbuni wa yadkuru wa yajburul kasra wa naxwi yanduru, loolu wax na ko ci beneen bërëb. Léeg-léeg itam mu ñaan ko maanaam natra, xam nga laa taqulu raa'ina wala qulu unzurna. Natra sufiyanke dañ koy wax. Wax na ñaan na ko yonte ba tey mooy wanzur ilayya bi nadratin tamxu biha ma bi min adda'i alxafiyi wa ashfiqa. Maanaam ma ñeewante xool ma benn bët rek, donte benn gis la rek. Wanzur ilayya bi nadratin tanfi shaqa wa nadratan li yahab yulqa biha darani. Ah, loolu nag moo tax nag mu daa ko ñaan nag ilahi fasalli bi gayri intiha ala al mustafa dil muhayya sabih, borom xar kanam bu rafet boobee, bu taaru boobee te jekk, maa ngi ñaan nga julli ci moom yow suñu borom tabaraka wa taala. Waaye nag salaatan turini huna wajhahu, julli goo xam ni dama ci fas nga wan ma jëmmam ja nag ak xar kanamam boobee, ayaanan di yashfiya qalbil jarih. Foofee nag bi mu ñëwee Touba nag ci ay sachin 1311, tolloog 1893, da nga ci koor gi fii ci jàkkee Daaru Xudoos ji nag la nekk doon li'tikaaf ci mujj koor gi. Ci la ko nag sunu borom tabaaraka wa taala wan rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, mu gis ko nag ci lu ay nelaw. Sëñ Basiru nee na mooy awwalu ma aayana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ak keroog nag la bëgg lool nag, wax ne wajhu nabiyil muntaqal mujammali waajahani, dégg nga, wali yaqaada amali. Maanaam xar kanamu rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo dàq ci xeeti xar kanam yépp, nga xam ne dara melut ni moom, nee na tey moo jàkkaarloog man. Waajahani wajhu nabiyil muntaqa qad as'ada muhibbahu fi abadin fa saida. Tey moom defal na ma xéewal goo xam ni xéewal féetewu kaw, mooy wan ma xar kanam boobu. Xam nga li waa ji wax ne maanaam wa ma xamri ka xamri nnaasi lakin ida abdaytu wajhi zuqta xamri. Maanaam man sàngara si may joxe du bokkut ak sàngara yi gaa yi xam. Man sama xar kanam bi mooy sàngara bi, maanaam moo la mën a tàggale sa sago. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax sëñ bi xam nga nu ne wax na ko saadati saadatun laa tanqati bi izni man karramani fadlan bi akramani al baaqi bi ahla asali, dégg nga, bi umri anil ada munghasili. Ndax gis na rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag sëriñ bi moom xam nga dara doy ko, moo tax mu bëgg a jege yonente bi ba gën koo jege ñëpp. Yonente bi ne ko kat Gaa ñii kat dañoo ànd ak man di yëkkati lislaam ba seen bakkan des ci, moo tax ñu am tawfeex ji. Léegi nag bu fekkee loolu nga bëgg, daraja ji moom suñu borom mën na ko may ku ne. Maanaam jamono ja weesu na ak jëf jooja, waaye nag daraja ji suñu borom mën na ko may ku ne. Léegi nag loola moom ba dafa am sart bu ma lay tegal, ay sart. Sart yooyu nag bokk na ci mooy sa yitte mooy yëkkati lislaam te doo dellu ginnaaw, te di nga dajeek ay natt yu rëy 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 yëpp da nga koy muñ, nangam ak nangam, wax ba mu àggal. Sëñ Tuubaa nangu sart yëpp moom te xalaatut. Ndax xam nga bëgg loolu la laaj, xam nga bëgg laajut ay hésité calculer, loolu du ak bëgg. Xam nga bëgg moom maanaam bu wéree du laaj calcul. Sëñ Tuubaa la mu wax yonte bi ci Sëñ Blaat nette ko mooy ruu gi laa sakkul ba xawma lu mu attan, waaye bu ko ruu gi attanee rek jom ji mate na ko. Ndax Sëñ Blaat nee na yonte bi ci moom da ko xamal ne ko kat lii bari nañu ko bëgg, waaye bu ma leen buñ ci duggee rek dañ cee des, te yow dama laa bëgg-bëgg koo xam ni yéenewuma la loolu. Moo tax fi ne booy ba nga bàyyi rek ñu takkal la garaatu xutbu zaman al xutbul xaws, te nga bañ a dugg ci mbir mi. Waaye sëñ bi teewul rek maanaam mu ne ko lii moom rek laa bëgg.
Macha Allah.
Moo tax loolu mooy muahada bi dox diggam ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne mbirum baatin la. Waaye sëñ moom la ci yéeme mooy maanaam foofu daa day wane bëgg mu bëgg, shawq dëgg-dëgg ak ishq bu wéree. Maanaam la waaja waxoon: adib bi ma chita gayra al bu'di anka tajid awfa muhibbin bi ma yurdika mubtahiji. Maanaam mbugal mu la neex mën nga ma ko teg, menn mbugal daal la mënta dékku mooy sori la. Loolu yi la sëñ bi wax ak moom. Wa bi ma chita fi hawaaka axtabir nii faxtiyaar yi ma kaana fihi ridaaka. Waaw, moo tax nag loolu moo indi nag yoonu géej gi.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf sëriñ bi ci leeral gu am solo yooyu nga xam ne andi nga ko ci maanaam sëriñ bi ni mu feeñalee ak bëggam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bëgg mu ko bëggoon a ziyaare ji, nga xam ne su doon ci ay pexe boppam ci zahir kese la yam moom dana fa dem, daanaka mën nañ ne sax mën na faa dëkk. Waaye dogalub suñu borom bi it day mel ne sax am na leneen lu mu ko taxañal sax loo xam ne xëy na mooy dàq, mooy gën a kawe sax dem gi day mel ne. Te mooy ni fi nga daaneelee rek ci Daaru Xudoos yi nga xam ne bu fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, day mel ne loolu mooy tàmbali liggéey bi, bidaayatul xidma gi, day mel ne foofa la tàmbali, mu tàmbali nag di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wëy ko liggéeyal ci anam yu baree bari. Xëy na day mel ne waxtu bi mi ngi dem lu bari sax moo tax, waaye dañ koy jëm a tënk rek. Xëy na nga ñëwoon ñu ci sëriñ bi bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne junj nga ci ni mu feeñee ci bëgg mu ko bëggoon a ziyaare ji, waaye bëggoo git nan la feeñee ci xidma bu mag bi nga xam ne sëriñ bi doon na ko defal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala xidma bi sëriñ bi doon def rek ci d'une manière générale, nan la ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee ci tënk, incha Allah.
Waaw, jërëjëf Cheikh Abdou Karim. Waaw, lii kay moom du xaj ci ay waxtu ak yëf, waaye moom ak dund la. Maanaam Sëñ Tuubaa moom dundam gépp ci loolu la ko jeexal, bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne dem na ci géej gi itam, gis nañ xasida yam fa def, maanaam yitteem jëpp moo nekkoon maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa shawqu yakwini, xam nga léeg-léeg mu ne maanaam cofeel gi, maanaam bu doon feeru passé daal mi ngi maase sama yakk wi, mi ngi may ñaas. Xam nga shawqun yakwi, xam nga loolu kenn mënu ko dégg. Ak léeg-léeg mu ne wal xubbu yudnini, maanaam cofeel gi àgg na ci maanaam teg ma wéradi goo xam ne mënatuma lekk, mënatuma naan, bëgg tar. Léeg-léeg mu wax ci ay bayit yoo xam ne daanaka du am firi moom. Mooy li mel ne ci misaal li mu wax ne: lahu alayya hadaya shi'ri nafilatan li wajhi rabbi bi xubbin qad baral kabida. Maanaam bëgg goo xam day yatt sama res wi ak sama xol bi, maanaam day mel ne ab fourne wala xol, maanaam lañ jafal ci biir xol bi. Bi xubbin qad baral kabida salaatun wa taslimun min Allahi sarmadan ala man bihi arju min alwaasi'i nayla ala junnati dunya wa uxra wa jannati. Dégg nga, ala man nahaari saara min xubbihi layla ala rahmati almuhdaati lil xalqi jumlatan anisi alladi xubbi lahu saara lii layla. Ndeysaan. Ala qudwati kanzi wa jaahi wa izzati shafii alladi ansaani alxiida walxayla ala xujjati dunya wa uxra wa xajjati shafii alladi ukfa bihi almakra wa sawla. Nga xam ne li ñuy wax majnunu layla, maanaam daa mujj daanaka mi ngoog saara lii layla. Moo tax nag moom liggéey boobu mu sóobu ci di liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi ci ñeenti anam mën naa ne ci la ko tënke, te mooy sax ci dund sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jëfandikoo lépp loo xam ne moo wér te bàyyi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu genn anam la. Ñaareel anam bi mooy di tasaare diine ji nag, ak di woo nit ñi jëme ci lislaam, ak di yaatal lislaam, ak di ci Sóob nit ñi ak den ci xiirtal ci anam ga nga xam ne tey moo gën a wér. Ñetteel bi mooy sax ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenteel bi mooy sax ci di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yii bu ci ne xam naa bu fekkee ne waxtu bi mayoon na ko des na ci mën a taxaw. Waaye maanaam da ko defoon muy diineem, diini yi xidmatu nabil maqbuli. Maanaam xidma boo gisee mu di ko wax mu bari ci mbindam yëpp, day wax ne maanaam mooy sama diine, sama diine mooy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Diini yi xidmatu nabil maqbuli, waaye bi maa li yaxtaara maa sabili, ca nam ko tànnee nag moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, te ñaare bi boole ci tegu ci yoon wi itam maa sabili, lu ci am solo la. Léeg-léeg mu wax ne taabu fikri wantidaamu kalimi fi xidmatil muxtaari faxri qalami. Maanaam sama xel day xalaat ba sonn, waaye coono bi yëpp li ko teg mooy bëgg a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, ak nu ma koy liggéeyale, loolu rek mooy samay xalaat. Waaw, nee na itam wax ji itam damay dem ba ñàkk ba wax ba amatuma lu ma wax, waaye leen rek moom ci laa koy jeexal wax ji yëpp mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy faxru qalami. Waaw, maanaam ndamul sama xalima gi nee na ak li ma ci bind lépp, maanaam mooy bind gi may bind ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy faxru qalami. Te mu wax ne maxa rasulullahi anni lawmi taxdimuhu yaqadati wa nawmi. Maanaam sama lépp, sama yeewoo ak samay nelaw sax ci rasulullahi laa ci liggéeyal. Dégg nga, ala alladi xidmatuhu ashghali, mooy sama yitte, mooy sama soxla, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye li tax ma di ko liggéeyal nag wax na ko, mooy li tax ma koy liggéeyal, sabab bi mooy daani li ixdaami nabi xubbu daatihi bi xubbi rahiman lam yazal qattu Rahman. Maanaam bëgguma bëgg jëmm yonente bi, bëgg goo xam ne benn intérêt la ko, xubbu daat yombut. Mais nit dana bëgg, dana wax dama bëgg diw, te fekk daa am da nga sa bopp nga bëgg ci biir kookee, ndax daa am loola ca nekkal. Waaye bëgg goo xam ne benn intérêt lalu ko, loolu ñuy wax xubbu daat. Nee na loolu nag moo ma pousse ci di yonente di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu daa wax ne xéewal la koo xam ne suñu borom moo ko defal, kaw niya xaadima nabii wal kitaab fadlu min al wahabi laa min iktisaab. Loolu ay pexe mayewu ko. Dégg nga, moo tax nag maanaam mu daana wax sax ne qullibatil xidmatu naxwal mujtaba wa daaka faaqa mil alardi dahaba. Maanaam liggéeyal gi ma yor li wëlbati gi ñu wëlbati sama lépp mu jëm ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na loolu maanaam moo kawe sax adduna sépp ñu tegale ko ci or ak alal ba mu fees ci asamaan sax, ñu bëggoon ma ko jox, nee na lii ma ko gënal nekk di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax dana wax ne man jenn daraja la am, mooy nekk gi ma nekk di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Zinatu zahiri wa batini maan kawniya xaadiman lahu muttabia. Sama waajtaayu zahir ak batin mooy liggéeyal gi ma koy liggéeyal. Darajati fi layli wan nahaari xidmatu jaaril anwaril bahaari. Am na fu wax sax ne muhammadun darajati wa jaahi, maanaam mooy sama daraja, mooy sama, maanaam wutu may maqaam, sama maqaam yëpp mooy jëmmi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi loolu wax yooyu amul ci kaw suuf de sëñ bi.
Macha Allah, macha Allah.
Maanaam dañ ko dul jàngat rek, waaye wet gi sëñ bi. Léegi nag bu la neexee nu taxaw ci ñeenti ponk yi mu wax ni, waaye loolu it buñ ci taxawee moom.
Waaw, xam naa buñ ci tax loolu moom xam naa ne dañ ciy ñëwaat ci beneen jotaay boo xam ne.
Waaw, xanaa Waaw, xidma bu la neexee mi
ñëw ci xidma gi rek incha Allah. buñ demaatee beneen yoon moom incha Allah.
Mooy liggéey topp noonu topp sunna. Loolu mën naa ko tënk ci moo gën a topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam Sëñ Tuubaa mooy ki gën a dëppoog sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Amul lu muy jëf loo xam ne du ne moo wér ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, loolu moom mooy tënk bi. Moom da ko daa roy ci lépp.
Ci lépp.
Ci lépp. Waaw, tàmbale ci pas-pas yi mu fas ak julli yeeg mbirum fiq ak mbirum tasawuf ak jikkoom ju rafet yeeg ba ci colug Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gu weex googu yi, gu simple googu yi, ak toog gi mu daa toog ci suuf, ak ni mu daa waxee nga xam ne day laaj léeg-léeg njëkk ak di baamu wax ci ñetti yoon. Dégg nga, ak ni mu daa doxee sax doxin wu gaaw woowu, ak xet gu neex gi nga xam ne moom moo taxawoon ak Yonent bi, mu daa tuuroo wax saa yu julli dana tuuroo biteelub sikki. Dégg nga, ak ni mu daa def nga xam ne lépp ndeyjoor la koy jëfale, kenn ñi mu ko mës a jox dara ci ab càmmoñ wala yu demee, ndax loolu te ak lépp lu muy def jiital ci wax bismillah wala bismillahi rahmaani rahim, ak ñàkk a lekk lekk gu bari, loolu ci sunu Yonent bi la bokk. Ay duñ ko roy ci yooyu xam nga yeneen la ñuy roy. Dégg nga, ak wax ju bari ak dëkk zikr, ndax Yonent bi kaana yadkurullaha ala kulli ahyaanihi, ni ko soxna Aysa waxe. Moo tax dara wax ne laysat liyal yawma xaajatun uammiluha si waqti faik xafwal qalbi wal badani. Maanaam jenn yitte la am, benn soxla la am, te mooy topp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak xeeñtu la wér ci moom ma di ko jëf. Xafwal qalbi wal badani nag ñaar yooyu bokkuñu. Ne tey am ñoo xam ne ci maanaam topp kaw la ñuy def, mooy ay yu kenn xamul, waaye topp xol gi nag xafwal qalbi wal badani.
Aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa alladi xafuhu suxli wa xaajaati, xafuhu suxli wa xaajaati, maanaam mooy sama yitte. Maanaam loolu moo tax kenn debu ko ci. Wajal hawaaya taabian li sunna, da ko daa ñaan suñu borom dëppale ak bëggam ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Loolu yi la daa dénk képp ku koo xam ne ànd nga ak moom it, lam la dénk mooy li wax ne ayyuhal qawmu saari'u littibaa'i sunnatil Mustafa raisi siqati. Yéen ñëpp li ma leen dénk mooy ngeen toppi sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dénkaanam yëpp moo ca feeñ. Wasluku nahjahu jamian tafuuzu bi rida rabbikum wa bil jannati. Jumlatul xayri fi tuqa bittibaa'i sunnatil Mustafa al alayhi sifaat, fal xayru fi maxtaarahu al muxtaaru laa fi alladi nufuusukum taxtaaru. Waaye nag sunna si yonent bi daa mat a xam. Da leen gis waa joo xam ne jóge fee xamul dara ci sunna moom, maanaam jàngut ci moom, bëgg na wax naan lii mooy sunna, fekk yow xamoo, yow maanaam jàngoo aslan. Diine sëñ bi lu ñuy jàngale, lu ñuy toxal la, toxal ba ci yonent bi, maanaam ay asanit moo ci lañ koy toxale, ni koy jànge fii nii. Waaye joo xam ne jàngut, yow da ngaa liir ay téere te téere yëpp mokkaloo, xamoo ci dara. Sunna si yonent bi mooy ahmaduhu wajaada bi tawxiidi wa axawayhi sunnatil waxyi, mooy diine jëpp, di iman, islam, ihsaan ak di tawxiid, fiq, tasawuf, boole lépp diine ji. Loolu bu àndee mooy doon sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu kon xaw na maa sax jël topp yonent bi, waaye bu ñëwoon ci tasaare diine ji noonu, bu ñëwoon ci matxu nabi, xamul waaw, noonu la ci neex rek.
Macha Allah. Kon de xam naa ñu ñëw ci madaxu nabi rek.
Waaw.
Ci 2 minute rek incha Allah.
Bu dee matxu nabi moom, loola moom it xawoon naa mën a doon waxtaan moom. Ndax Sëñ Tuubaa li ngay njëkk a xam mooy ki Yàlla gën a defal tawfeex nag ci làkk bi moom. Làkku arab yi moom, xaw ma weneen làkk, waaye làkk yi moom da ci amoon tawfeex.
Macha Allah.
Moo tax ci ginnaaw dama dégg benn mbokk dafa fay indil ay audio benn waay boo xam ne moom nee na day critiquer sëñ bi ci xasida yi. Ma ne ko yow sëñ bi ko dëgëru fit nga.
Dëgg dëgëru fit ndeysaan.
Ma ne ci gën a dëgëru fit.
Ndeysaan.
Maanaam dama ne ko waa ji sax moom, maanaam waxuma la tontu ko, waaye waa ji ko dëgëru fit la, xam na ne ndax Sëñ Tuubaa maanaam ñi gënoon a fort ci làkku arab ñoo ko tëskee ci wet googu. Man Ibnu Dil Xilaal Shinqiti, gis nga xam ne moom maanaam ca gànnaar moom mooy adib bi gën a mag daanaka ci jamonoom. Nga xam ne sax daa am ñoo xam ne dañoo xam ne gis nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu fonk ko ngir maanaam ni mu géejoo ci adab. Gis nga Muhammad Misk ci Karaamat Cheikh Bamba nettali na bi mu ñëwee ci sëñ bi te am baatu arab bu mu koy laaj. Sëñ bi ne subhanallah, Ibnu Dil Xilaal dégg nga yasalu kalimatan, dégg nga, fi lughal arabiyya aw kama qaal. Sëñ bi ne subhanallah, maanaam nga xam ne loolu koy yemal. Yaa ngi dégg. Ak itam gis nga ak waa Cheikh yaakaar naa wudul maalum la di wax ne ko Ahmada Bamba yaa aqa tagarrubi afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi adabi wa axdi juudihim bi xeyri wadabi. Mu ko yow, mu ne ko yow dangaa tooñ arab yi ndax xam-xam yi seeni xam-xam la, nga ñëw nag gën leen ko xam. Kon da nga leen tooñ. Kon moom loolu moom da si maanaam mi ngoog. Kon sëñ bi Yàlla ko defoon tawfeex ci làkk bi. Waaye nag daa wax ne jamilu madaxi li jamilin abhaja salla alayhi xayru baaqin bahaja. Maanaam sama taggu rafet rek, sama wax ju neex ji, kenn képp moo ko yeeyo, mooy borom xar kanam bu rafet boobee di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dara wax sax ne moom maanaam keneen daa jëpput ne yeeyoo na tagg moom ku may Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Daa sanaun lam yakun madxan nabi. Wépp tagg woo tagg nit ku may Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nee na saw tagg réer na. Dégg nga, islam yakun li gayrihi min manqabi, ndax moom képp moo am daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dana wax ne itam tagg wi itam du taggi kese, waaye dafa ànd ak cofeel, ci taggi cofeel la. Madaxtu man maa in lahu mujaari madxa muhibbin wal karimu jaari. Ak feneen fi wax ne madaxtuhu madxa xubbin saadiqin wa lahu alayya ixyaau ma yakfi l ida bi yabi. Maanaam taggi taggug cofeel moom la daa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na itam li ma ci soobit mooy bëgguma ko bëgg sallallahu alayhi wa sallam. Daani ila madxi nabi xubbu zaatihi. Dégg nga, gis nga walam udi zahrata dunya allati iqtatafat yada zuhayrin bima asna min abyaati balim tadaxtuka ya mawlaaya mubtaxiyan minka rida. Mooy nga sant rek, nga gërëm képp moo tax ma lay tagg. Waaye ni mu daa tagg itam Sëñ Tuubaa bokkut ak kuy wax ñu nun ni ñuy waxee ni, maanaam jëmmam jëpp daa ànd di wax. Loolu ma neex naa misaalam déet. Ma ni wax ne muhammadun salla alayhi lahu yamdaxuhu kulli, sama lépp mooy ànd. Dégg nga, Madaxahu kulli bil istisnaa yi, maanaam lépp moo ànd, maanaam waxi ni ci positif la war a defee, boo xam ne jëmmam jëpp day ànd. Xam nga nit ki léeg-léeg muy wax te xelam àndu ci, wala xel mi nekk ci leneen. Loolu nag ne moom daju ko. Moom daa wax ne yubajjilu kulli kullakal yawma ma gadin wa inshaa rabbi laa ura dëhra dëhra daa wan yi. Maanaam tagg yonente bi da koo jàppoon bor boo xam ne da ko amee yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Amdaxuhu bin nasri wan nidaami maa dumtu qaadiran ala alkalaami, li feeg maa ngi mën a wax. Daa am na fa wax ne alayya daynul madxi wa thanaa'i wala wasalaati lahu li xubbihi ilal wafaati. Bëgg gi mu ko bëgg tax na dama ko amel borob di ko tagg. Te ne at mi da ko xaajoon ñaari xaaj, juróom benn weer yu njëkk yi day tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, juróom benn yu mujj yi muy julli ci moom. Dana wax sax ne man awma jeneen wax, sama wax jëpp mooy tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Madxu nabiyil muntaqa kalaami mooy samay wax. Léeg-léeg mu ne mooy sama ngir, mooy sama mazhab. Li xayri rabbi bin nabi lam azhabi wal madxu saara daydani wa mazhabi. Mooy sama ngir, mooy sama baax itam. Léeg-léeg mu ne mooy sama sariya itam. Aslamtu nafsi li rabbin jalla an waladin maa alladi madxu shar'i wa aadaati, mooy sama sariya. Léeg-léeg mu ne mooy sama nguur gi gën a kawe. Madxuka yaa xayral baraaya mulki. Nguur gi gën a kawe ci man mooy di la tagg. Summa salaati alayka milki. Léeg-léeg mu ne itam waaye nag tagg yi da ko daa ànd ak nag fi ne teggin yu mat sëkk. Tafiqtu unaadil Mustafa daata addubi, ay teggin yu mat sëkk. Limaaxin basirin saana kulli maa rayi madihi maa al aadaabi wal ilmi wa saayi. Ñaareel bi itam wute naa ñeneen ñi niñ daa waxee ci niñ daa defee ay xasida ki tagg, ndax moom daa wax ne tagg yonente bi du ma ci dugal mukk li ñuy wax xasal. Xam nga arab yi dafa am nu ñuy tagge, mooy dañuy njëkk def li ñuy wax xasal ci ay jigéen ak ay gër bërëb yu gent ak yu demee noonu. Waaw, ay montagne ak yëf. Moom dana wax ne xayyabtu anzami anil fuduli al yawma lillahi wa rasuli, xayyabtu anzami an taxazuli bi dimanin li matxi xayri mursali. Du ma ci dugal ay larax wala waxi caaxaan mukk, xalaatuma ko. Jaawartu rabban kariman saana li qalami bil Mustafa an lagal aliyaa fa sanadi. Lu amul njariñ du ma ko ci tàbbal ci wax ji. Moo tax nag mu tàgg ko nag. Gis nga diwaan yi bu la ko waroon fi ne, man li ma am ci diwaan rek moo la ko waroon fi ne, boo ko waaj yi filmé woon, bu ko sëñ bi filmé woon, maanaam sëñ Abdou Lahad dajale woon na 10 diwaan yoo xam ne bu ci ne ay téeméeri téeméeri xasida moo ci ne. Nga xam ne man ni ma koy waxee lu bare bare, am na suñu mbokk moo xam ne gis naa muy dajale xasida yi ak di ko bind. Li mu am ci ay bayit jege na, mat na man 60 000 bayit ak 500 ak yu teg 500 et quelque. Te mooy lim am moom. Nga xam ne daal xaw nañoo mën a wax ne 100 000 bayit moom gën jaa néew moom def na ko. Te bokkut ak nag yi nga xam ne ay salawaat la, diwaani salawaat ak yu demoon noonu, nga xam ne wesar la moom, bokkut ak wesar yi. Waaw, nga xam ne tey maanaam kooku loolu lépp mu def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, 60 000 bayit ak lu topp.
Macha Allah.
Maanaam waaye te loolu nag da ko daa xeeb de.
Est-ce que
fi ne daa wax ne moom li ma ko tagg bari na, ndax wax na ne madaxtuhu fi sirri wal jihaari bi muxjilil buxuuri wal anhaari, madaxtuhu muddata awaamin bila gishin wa xidmati bihi taqabbala. Maanaam baluwuma ci dara daray larax ak wor, waaye nag laakin ajastu amal tamastu wa ma madaxtu kan nubalaay. Waaye ba léegi nag maa ngi yëg ak lott ne mënuma dëgg def daal li ma bëgg dëgg dëgg ci rek yonte bi mënaguma ko.
Macha Allah.
Xaara midaadi xaara fuaadi an madxi haadi lil budalaay. Samay daa jeex na, dem na ba daa ji jeex. Bi wax naa ba wax baat yëpp jeex, baat yëpp wax na ko ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam, te nee na taxugul nag man ko tagg. Fa kayfa ahwi madxan li muxyi wal madxu muyi lil uqalaay. Nan laa koy am na fu wax sax ne laakin wana dëhra an amdaaxihi shuara wan yal asaabia an massin li jirmi sama. Li tax mënuma koo dagg tagg dëgg dëgg tagg tagg, mi ngi mel ne tey asamaan see sa loxo bi bëgg a teg nga bëgg ko teg ci kaw asamaan si, ne loolu li fekk mënoo ko, mënoo àgg ci tagg yonente bi dëgg dëgg ak tagg, ndax suñu borom ci moo ko njëkk.
Macha Allah, macha Allah.
Kon loolu Moom waaw, kon loolu misaal la.
macha Allah. Waaw, misaal la, macha Allah. Lu am solo li nga wax nii rek sànq rek, muy tagg gi mi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, daanaka doyen na ay émission yu baree bari yoo xam ne sax du jeex, waaye ni nga ko def nii rek jaar ci teg mbëbbastal nii, lu am solo loo xam ne ku ko diglu rek dana ci jariñu, waaye ku diglu yeneen waxtaan yi nga xam ne yaatal nga ko ci tomb bi it dana ci gën a jariñu bu baax a baax.
Xëy na sëñ bi, xëy na am naa waxtaan bi demee ne waxtu bi jeex na, waaye day am loo xam ne mënuñ cee ñàkk jaar na ci xëy na ñaari tomb yoo xam ne xëy na dañ koy mujj kii ba beneen yoon rek. Waaye bu mujj bi mooy Sëñ Tuubaa li nga fi wax nii ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lii nga xam ne moom la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaraloon ba tax mu soobu woon xidma googu nga xam ne bakk na mënoon na caa rot ak li ci tukkee yépp. Xëy na liñ ci mën a wax ci li nga xam ne bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jural na ko sëriñ bi, dañ bëggoon nga ñëw ñu ci liñ ci mën a wax rek nga xam ne bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jural na ko sëriñ bi.
Waaw, sëñ Cheikh Abdul Karim, loolu yi nga wax rek, waxtu bi moom lépp xaju ci, waaye mënoon nañoo ñëw ci misaal, maanaam lépp lu taq ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa da ko bëggoon. Nuhibbuhu salla alayhi, nuhibbuhu salla alayhi law xubban bihi nuhibbu man walaahu wala ma man walaahu. Lépp lu taq ci Yonent bi rek ne alxuraan da woon da ko bëgg ngir da day téere bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diini kitaabul Mustafa laa xayru. Xadis Yonent bi itam noonu la ko fonke woon. Kalaamuhu laa abtaxi bihi badal, duma ko wateeg lenn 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 lenn. Waaye itam lakk bi Yonent bi daan wax noonu la ko fonke woon, muy luxal arabiya, ne musta wax ci leneen lu may làkku arab. Dégg nga, xubbi lahu qaada lisaan arabi liya, waaw, al arabiyatu gadat li junna, ak yu bare bare yu mu ci wax, maanaam mësta bind ci leneen itam. Waaye itam noonu la bëggee woon itam, dégg nga, saxaaba yi ak alu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam noonu leen bëggee, noonu la bëggee saxaaba yi. Dégg nga, waaw, noonu la bëggee woon itam mawlidu nabi, muy guddik feeñam, noonu la ko fanke woon. Xam ne mooy weer wi dàq ci weer yi moom. Faaqa, nu mu ko waxee sax, maanaam bu xasaa ñëw moom, bu masaa ñëw moom weer wi day wax ne moom tàyyel jeena. Yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali. Tàyyel ak wéradi, nee na bu ma wéradee sax damay wér. Noonu it la bëggee woon itam, dégg nga, xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xut ummatal Mustafa amma yajuru lahum siwal ibadati wa asimhum min alcharri wasrif li gayrihim seytaana fi abadan wa takfihim kulla man yastu min al basari. Wax ñaan gu ne ñaan na leen ko. Noonu itam la fonke woon lépp lu taq ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ba ci Tuubaa nga xam ne fa la ko njëkk a gisee, bërëb boobu du ko fàtte mukk. Noonu la ko fonke. Nga xam ne daa fu mën a nekk daa xam ne Tuubaa ma ko gënal ci dëkk yëpp, ndax fa laa njëkk a gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ilahi ila Tuubaa yaqudni wa salliman yassir ruju'i li Tuubaa. Dégg nga, waqudni ila Tuubaa. Dégg nga, nawaytu huna rujaa li Tuubaa. Nga xam ne fu waxtu day ñaan delluwaat Tuubaa. Ba ci ngirum ngir yi itam loolu duñ ci mën a taxaw. Ngir yi maanaam bu dee ci fiq wala ci tasawuf wala ci tawxiid bi pas-pas, lu mu ci jàpp rek boo ko seetloo kam àndal ci loolee day am na lu ko lëkkale yonte bi, am na bëgg yonte bi gu wér gu nekk ci moom. Ne bu dee ci pas-pas, Abul Hasan Ashari la ci àndal, mooy Ashari nga xam ne ahlu sunna yëpp ci lañ ne. Ñi ci des mooy mubtada yi nga xam ne moom ay xasawi ak yu kenn xamut ci musal te bari coow naa sunna sunna. Waaye Abul Hasan Ashari, Ibnu Asakir moo wax ci maanaam Ibnu Asakir nee na yonent bi la gis mu ne ko li ma fi bàyyi ci ay pas-pas dajale ko nga jàngale ko. Loolu moo tax bu mu xëyee nekk ci loolu, moo tax borom xam yi ñëw ginnaawam yëpp ànd ak moom ci loolu. Bu dee ci fiq itam imaam Malik la ci àndal, xam nga. Imaam Malik mooy imaamu, mooy madrasatu ahlil xadis. Waaw, ñaari ngir rek la woon ci njëlbeen ga. Madrasatu, dégg nga, ar ra'yi ak xadis. Xadis moo nekk waa Madina. Xam nga yonte bi buñ koy tànn loolu nekk Madina ak lu nekk feneen, xam nga Madina lay tànn yonte bi. Man imaam Malik moo dëkkoon biir Madina, nekk ci jàkka yonte bi di jàngale. Dégg nga, mazhabu ahlil xadis ak ahli ra'yi moo fi nekkoon. Mu ànd ak Malik. Malik mooy sëriñu Saafi, Saafi mooy sëriñu Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal mooy sëriñu Buxaari, Buxaari mooy sëriñu Muslim. Xam ne ñooñu ñëpp kon seen maanaam ci Malik it daana wax ne mësta tëdd guddi yonte bi, mësta tëdd guddi gum géntu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te daa fonkoon yonte biir Madina, daw fa sol ay dàll ngir ne suuf sa yonte bi moo fa dëkk sallallahu alayhi wasallam. Mës faa sol ay dàll, mës faa war itam. Te itam bu masaa di jàngale ba war a jàngale xadis nag, day dem solu laal laj ko lañ xeeñ parfum, defaraat gémmiñ gi, doog a ñëw toog di jàngale xadis yonte bi. Mas naa toog di jàngale, Abdullah ibn Mubarak nee na maanaam jiit fet na ko fukki fet fet ak juróom benn, waaye raf sax defu ko ngir ne wax ji muy wax waxi yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ bi xam nga ñooñu.
Kooku rek la sëñ, moo tax kooku la sëñ Tuubaa àndal ci wàllu fiq.
Macha Allah.
Aleykum bil malikiyya. Boo ñëwee ci wàllu jàng alxuraan sax fi ne, riwaaya bi mu tàmbalee, maanaam xiraa bi muy jànge mooy xiraatu Naafi. Naafi xam nga moom it moo daa jiite ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne moom mën nañ ne maanaam imaam Malik daa wax ne maanaam xiraatu Naafi sunna la. Imaam Ahmad wax na lu mel noonu. Naafi it dafa mas a bu masaa di jàngale gémmiñam day xeeñ parfum bu neex. Ñu laaj ko mu ne leen damaa gént gis Yonent bi mu ne ma ŋaal ma ŋaal mu tefli sama gémmiñ. Nee na ci laa jóge lum maanaam ay xeet gi neex. Xam nga kooku moom la sëñ bi àndal.
Macha Allah.
Te xiraatu Naafi mooy aglabu xiraati nabi, Yonent bi li mu ëpp lu mu daa jànge mooy njàngin woowu. Daana jàng yeneen njàng yëpp nag. Mooy riwaaya Qaaluun ak kii ak Wars. Tasawuf moom Yonent bi ci moom moo ci sëriñam moom. Njaboot gi itam buñ seetloo ñëpp Yonent bi leen tuddee. Maanaam loolu ba tey ci murid yi gën a daanu amu ko ci. Maanaam ñam njëkk am ñëpp Muhammadul Mustafa, Muhammadul Yadali, Muhammadul Fadil, Muhammadul Amin, Muhammadul Bachir, Muhammadul Jamil, Muhammadul Muxtaar am na ci ñaar, Ahmadu am na ci ñaar. Ki mujj ci ak njabootam mooy Muhammad képp la ko tuddoon, mooy sëñ Muhammad Murtada. Wax nañ ne sëñ Daam Abdurahmaan Lo moo ci yokk Murtada ji. Moom li ci gën a yéeme mooy bisu gàmmu la feeñ, te loxoom dañ caa bind Muhammad ju leer nañ yoo xam ne ñu bare bare gis nañ ko. Waaw, njaboot gu jigéen gi ñëpp it waa kër Yonent bi leen tuddee. Fatima am na ci ñett, Aïsa am na ci ñett, Khadija am na ci ñaar, Maymuna am na ci ñaar, dégg nga, Amina am na ci ñaar, Umu Kalsum am na ci kenn.
Day mel ne magi taalibe sax.
Magi taalibe yi ñëpp seen, waaw.
Jox ndigal ñu tuddee ahlu bayt.
Kër goo dugg rek, kër goo dugg rek Muhammad moo ci jiitu moom. Maanaam yoonu murid moom loolu moo doon cosaan li. Sa taaw moom Yonent bi nga koy tuddee sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Abdourahmane bu baax mi ndeysaan damaa gis ku mu ko wax ci mbokk yi, da nga njëkk a tuddee Yonent bi. Gis nga moo tax borom daal moo tax Muhammadul Habib, Muhammadul Hawa Balla, Muhammad kese la ak Muhammad yi bari na fi. Boo demoon Daaru Salaam noonu, boo demoon, waaw, fépp foo dem ci, boo demoon sëñ mu ñëpp rek, ñëpp ba ci maam Cheikh Fall mi nga xam ne moo gën a seey, nga xam ne moom day ñëpp day jàpp ne moom sëñ bi rek lay war a tudde xanaa, waaye gis nga Muhammadul Moustapha Fall moo fa jiitu ñëpp rek.
Nga xam ne borom daayira boo xoolee daanaka njabootu ñu ci bari waa kër yéen.
Moom waaw, moo xam nga ñoom sa borom daaru ak mag ñëpp daanaka sëñ bi lañ daa laaju tur, te sëñ bi boo ko laajee da wax ne tudde ko Rasulullah. Am na sax yaakaar naa sëñ Malick Basin si mas naa ñëw bëgg ko tudde doomam, nga xam da ko bëgg a tudde, waaye dana ko da nga koy tudde Habibul Rasul si. Moo si Habibul Rasul, waaw, Habibul Rasul, xam nga sëñ Tuubaa la ko tudde, waaye Habibul Rasul.
Est-ce que
Yaa ne boo mënta ñàkk a tudde sëñ bi nga tudde ko Habibul Rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Benn xeer bu jëm ñaari picc la. Macha Allah.
Moo tax sëñ Tuubaa sëñ bi.
Macha Allah.
Maanaam sëñ Tuubaa moom sëñ Tuubaa moom wax dëgg yàlla, maanaam dese nañ ko gëstu. Xam nga dañ fenn rek sëñ bi maanaam di dunde xéwalam geeg barke bi, maanaam mu fabbinu ba jotunoo gëstu dëgg dëgg sëñ Tuubaa. Te lii kii moom la adduna sépp wër. Adduna si nga xam dañu bari fi ne ñi ngi bëgg yonte bi sallallahu alayhi wasallam, di xeeñtu yonte bi mu ñor leen. Buñ xamoon maanaam xeetu yonte bi gii nga xam ne tey mooy jëm yonte bi rek, mën ne moo ne fi sëñ bi ak xeetam ak meloom ak léppam, loolu sëñ bi dinañ ko bëgg. Sëñ Tuubaa maanaam daa bëgg yonte bi ba noppi te dara du ko tax a doylu. Fi ne tey day tagg yonte bi di def loolu muy def lépp ba noppi nag boole koog nag waxtu wu ne muy sant yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Xadimuka raadin anka faqbal shukurahu. Xam nga ma nañ yow maa lay liggéeyal kii, yow yaa ma war a sant wala, waaye xadimuka raadin anka faqbal shukurahu li wajhi alladi min hubbihi fiika yansaxu. Daa ko dénkaane itam, daa ko dénkaane fi ne tey daana dénkaane yaa ahla barri yaa ahla baxri xujuudi barri baxri saxaay, mooy ñëw leen ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam, lakin unaadi kullal bilaadi ila ibadi ila imaadi kunu muhibbina liman xufulu an nahjihi yura bihi ufulu. Li ci gën a yéemu nga xam ne ñëw ma sax laaj bi sax ma ne maa ngi def leneen, waaye damaa seetlu Sëñ Tuubaa maanaam ki bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam day mel ne kooka léeg-léeg da leen di beral seen ñaanu bopp. Ñaareel ba itam kooku du xam sikkam. Day wax ne képp koo xam ne bëgg na yonente bi sallallahu alayhi wasallam faw di nga jub, di nga baax te di nga sell te di nga tegu ci yoon. Koo xam ne bëggoo yonente bi nag dane kooku moom dégg nga, maanaam xam nga daa wax am na fa wax sax ne yonente bi ku ko bëgg lu mu wax xamal ne dëgg la. Muhammadun huwal huda wa sanadu wa man ahabbahu fala yufannadu. Ko bëgg lu mu wax dëgg la. Léeg-léeg itam ma li ci gën a yéemu foofu laa bëgg a daaneel sëñ maa ngi jégalu, mooy ki bëggul yonente bi moom maanaam kooku moom Sëñ Tuubaa mëneewut ak moom.
Léeg-léeg mu wax ne Muhammadul Muxtaaru maa baana misluhu wa laysa yabiinu dëhra man raddahu junna. Maanaam ku ko bëggul yow, maanaam sa xel ci moom neexut, maanaam yow da ngaa dof, na ma Yàlla jégal. Li xayril waral muxtaari maa laa yanaaluhu ladallahi maxluqun wa man yaqlihi junna. Léeg-léeg mu ne marida qalbun laa yamilu linnabi, bépp xol boo xam ne bëggul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam xol boobu xol bu wéradi la, bu feebar la. Dégg nga, man lam yuhibba rasulullah Muhammadan sayyidal fa jahilun garrahu bunyaanuhu wa yara fil barri wal bahri xisyaana ma al badari.
Macha Allah.
Kon maa ngi jégalu, mais wax laaj bi xam naa li mu ko jural, waaye loolu xëy na kon beneen yoon ma tënk ci benn rek. Mooy moom bi mu ñëwee ba gànnaar ci Daksasin, dégg nga, xam nga ay sasin bul fàtte ne ma ngi ko waxoon ne dama la bëgg a jege ba gën a jege gaa yi la gaa yi nga àndal.
Ca Daaru Xudoos.
Waaw, Daaru Xudoos. Léegi nag dem na ci géej gi ba delsi. Bi mu ñëwee ci réew mi, 6 weer la fi def, ñu yóbbu ko gànnaar. Ba mu demee gànnaar nag ci Daksasin mooy 1324. Xam nga ak sasin dafa dem ba Daksasin. Daksasin nag ba mu ca àggee nag, ci lañ gis muy wax ne maanaam li ma doon muñ lépp tey suñu borom fay na ma ko. Li ma doon jaay lépp it moom lépp jar na. Rabiha du tijaratin qad tajara bi xubbi shafiin adamal fajara suuqiya fihi ribxu wa salaahu. Sama njaay lépp jar na. Léegi nag loola la lam ci jublu mooy li mu wax ne sami'ta daawati wal istajabta, maanaam li ma doon ñaan lépp fi ne nangu nga ko. Wali taquudu maa liyan tajabta qad qutta lii maa rumtu aama ay sasin, la ma doon ñaan ca ay sasin, la ma doon sàkku, loola jox nga ma ko. Kama uhibbu rabbi aama daksasin, ci daksasin nga ma ko jox, na ma ko bëggee woon nga ma ko defaree. Teg ca nag bay ca topp rek da caa teg daama rasulullahi nusba ayni, maanaam waxtu ne damay janloog rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, maa ngi nekk moom waxtu ne. Moo tax loolu la ko suñu borom fayee. Loolu mooy fay gi gën ci xeeti fay yi. Moo tax loolu moom Sëñ Tuubaa daa wax ne mooy alfatxul mubin, teraanga ji gën a kawe. Ter na ma tere joo xam, teraanga joo xam ni, dégg nga, waraafaqani xayrul bariyaati ahmadu, mi ngi ànd ak man. Dégg nga, keram moom maanaam maa ngi ci waxtu ne maa ngi ci wetam. Dégg nga, wa waafaqani xayrul baraaya muhammadu, mi ngi dëppoog man ci léppit muy dem. Kon loolu.
Macha Allah, macha Allah, sëriñ Ahmadou, ci waxtaan am solo. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi neex na neex boo xam ne daanaka foo ci dugg rek dañuy bëgg bàyyi la nga xuus bu baax a baax. Waaye yow mi koy waxtaanee, wax dëgg Yàlla, sa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg gi nga bëgg sëriñ bi da ciy feeñ bu baax a baax. Di sant bu baax a baax, xëy na jox la kàddu gi nga tàggatoo rek incha Allah, ndax waxtu bi daa mel ne dem nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Abdul Karim, maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaar alxadima yëpp, di ñaan suñu borom gën leen a dëgëral, gën leen a sàmm, gën a dégg nga taxaw leen, taxaw defal leen ndimbal ci liggéey bi, ndax liggéey Sëñ Tuubaa lii rek mooy liggéeyal ko. Te itam jataay yu mel nit ku mel ne yow, buñ ko seexee yow, day tax nu gën a am tawfeex, day tax ñu gën a bëgg, day tax ñu gën a mën a am yaatu mën a waxtaan, ndax borom xam-xam nga boo xam ni xëy na li ñu wax lépp xam nga ko. Loolu day tax nu gën a sawar daal waxtaan wi. Ba tax na alxadim yi itam loolu it lu am solo la, mooy am na jataay yoo xam ne tey boo ko boole woon ak ñaar ñoo xam ne ñaari kii moom du sotti. Moo tax lii noo ngi leen ci sant bu baax, di ñaan yéen it woyof ngeen am ba ñoom ànd ak ñoom ci liggéey bi. Loolu it ba tey noo ngi leen ci sant. Ñoom it liggéey bi niñ ko yàgg a taxawee rek, di ko liggéeyal sëriñ bi, te kenn du leen dégg ci leneen lu dul sëriñ bi. Loolu it noo ngi ñaan suñu borom sàmm leen ba seen télé bi dem ci télé yi gën a mag ci àdduna bépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yi am solo yooyu noonu. Yow it ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom sàmm la ba naal yi nga xam ne yaa ngi ko naale liggéeyal sëriñ Tuubaa, suñu borom jàppandil la ba nga sottal yëpp ci barkeb sëriñ bi, da nga dajee ci ngërëmal sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla, yow moom toog ak yow xéewal lay doon ci ñun, ndax géej la goo xam ne dañ ci tànq di yóbbaale rek. Dëgg Yàlla, nit ku woyof la, ku baax la. Doon gi muy doon kilifa sax terewul, wax dëgg Yàlla noonu la woyofee te jàppandi lool ci yu mel nii. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax suñu borom sàmm la. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen jotaay yi nga xam ne Alxadimiya moo koy ànd ak yéen ngir waajtaayu màggal gi nga xam ne moom lañ dëdmal. Di ñaan Yàlla ñu àgg ci ak jàmm te màggal ko, dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin, ci dëppoo ci ak ngërëmal sëriñ bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.